Yan matuwaay ngeen jël ak yan innovation ngir liggéey bi gën a ñoŋ?
Waaw, jërëjëf. Xanaa santaat sunu borom ci may gum nu may ñu mën ko àndaat ak Cheikh Mamadou Mountakha, di yeesalaat sunu ñaan ak sunu pas-pas ci bëgg sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, ànd ak dongo yi ci yoon wi mu nu sóob, muy yoon woo xamante ne dafa bëgg ñu bañatee tal dara, xam ne li nu fi indi bàyyi nu fi mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak di dundal waxtu yi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak di ko feesal del. Lii da cay bokk, ndax weeru koor ku xamoon dara ci Sëriñ Tuubaa xam ne weeru koor lu waay doon sàkku ci moom, weeru koor ak weeru gàmmu nga ko daan dàkkee ndax mbégam. Téere Sëñ Mouhamadul Bachir mi ngi wax ne ci biir téere bi ne Seexul Xaddim njaareem mbana yi daawul giim taal yi saa su ne ci joxe ay teranga yoo xamante ne lépp dafa jëm ci teral nit ñi ci weeru koor. Kon ñun Sëñ Muntaxa bu defee lii, njabootu Sëñ Tuubaa gi léegi rek Sëñ Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi ngi ñuy romb, ñu amuñu jënn yitte lu dul bis bu set ñëw ànd ko Sëñ Muntaxa ak ñeneen ñoo xam ne ay rakkam, ay magam, ay mbokki boppam, ay doomam, ñëpp daal di ñëw. Moo tax nag tey jii man may profiter ci lii wax ne innovation bi mooy nañ jël sunu xol ak sunu xel ak sunu yéene ak sunu yaakaar def ko ci liggéey bi, te xam ne lii Sëñ Muntaxa def ab jëmbat la. Jëmbat nag day law di dem. Kër Sëñ Tuubaa gii mu tànn, ku ne xam na ne dongo yi xajuñu fi, kon dafay wane aw yoon nag. Ku ne xam na ne fal yu xas maalam yu xal, da ngay xam lu ñu la waxul, mooy nañu xalaat nuñ ko jéem a dundalee fépp ci penc yi Tuubaa ci waxtu wi, waaye bañ a jàpp ne ci télévision rek nga koy dàkk naan déglu naa kuréel bi, teewlu naa ko, loolu lépp baax na, waaye dundal ko fa nga nekk it, xam ne kuréel yi Hizbut Tarqiyyah am ñëpp xajuñu fi. Hizbut Tarqiyyah, daara Hizbut Tarqiyyah am na lu ëpp 70 kuréel, te yeneen kuréel yi nga xam ne mooy kuréel yoonu murit gisuma ci, néew na nga gis ci kuréel boo xam ne mën nga ko xàmmeek daara Hizbut Tarqiyyah. Benn dong la, du compétition buy wane ne maa la mën, waaye compétition buy wane ne du ma des ginnaaw. Loolu ndongo yaa ngi si, loolu mooy lu saare yu saare xoon na fil xayraat. Kon fi ñu toll nii, Serigne Saliou Mbacké mu tedd mi la ma waxoon ne 20 kër Sëñ Touba ak juróom-ñett def na ko ci biir Touba gii, la mu ci jublu mooy fenn fu ci ne lii xew fii di ab xew foofu. Kon Sëñ Muntaxa yàlla na ko yàlla fay, gàcc ngalaama, def na li mu war a def. Nun dongo yi kon nañ xamaat suñu bopp. Leneen li ci des it mooy lu mel nii am njàng la moo xam ne dañoo war a xam ne tari bi na feeñ ci màggal gu mag gi, ndax weeru koor ci la Sëñ Touba defoon lixtikaaf, jaayante yoonu géej gi, te nee na lépp lu mu am yoon woowu moo ko may. Kon lii mooy dundal bis bi ci xasida yi, dundal ko ci alquran, teewlu ko ñëpp, mu wóor ne kenn ku ci ne nuyu sa morom sax doo ko ñemee def ci diggante boobu. Loolu mooy li maye lépp. Kon lii mooy wàccaay wi. Li ci des nag, c'est les moyens technologiques, c'est tous les moyens financiers, les moyens matériels et humains, ñu dajale ko, mettre ko au service de la foi. Jeex na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Youssou Diop, muy responsable moral bu daara Hizbut Tarqiyyah, ci kàddu yu am solo yi. Xam naa rek sans plus tarder ñu dem ci grande salle bi, ñu fekk fa Serigne Kosso Sey mu taataan yeneen kàddu yoo xam ne dafa bàyyi ko foofu ci kilifa yi nga xam ne ñu ngi teew ci wetu Cheikh Mouhamadou Mountakha.